Bees bu yees, looy wax Jomaay. Looy wax Jomaay nag nekk na émission boo xamante ni nee na dina ko lancé. Micro lay nekk boo xam ne day koy jàpp ci mbedd yi rek, ku mu dajal ne la looy wax Jomaay, ku mu dajal ni ko looy wax Jomaay, bu dajalee Xalil ni ko looy wax Jomaay, bu dajalee Umu Xayri ni ko looy wax Jomaay, bu dajalee Fàllu ni ko looy wax Jomaay, bu dajalee yéen ñii nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi, ku ci mel ni Maam Jaara ni ko looy wax Jomaay.
Waa léegi.
Papi, looy wax Jomaay?
Léegi ndey, xam nga émission mën naa am tur, mais concept bi lan lay doon?
Ah, lu ñuy wax Jomaay lay doon.
Li ñuy wax Jomaay ak ñan lay laaj lan la ñuy wax Jomaay?
Voilà, ñan la koy laaj?
Ndey Astou.
Oui.
Ñun ay bindkatu émission lañ, ay bindkatu projet lañ. Moo tax ma ne la émission bi mën naa am tur, mais lan mooy nekk concept émission bi, lan mooy nekk le fond, l'importance de cette émission? Kan ak kan lay laaj lan la ñuy wax Jomaay? Ah, Madiambal Diagne de tey ji boo ko laajee lay wax Jomaay. Maa nga laaj ko Cheikh Yérim Seck. Ah, baax na, mën naa ne léegi ñan la ñuy laaj lu ñuy wax Jomaay? Yaakaar naa ne peuple sénégalais bi tax mu daal di bind boobu le comme concept. Wala looy wax président sax, wala looy wax président, waaye looy wax Jomaay.
Looy wax Jomaay la émission bi Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax.
Te Jomaay nekk sa président. Le gars, il est tombé bien bas.
Ah, moom ka tam ki daan gis ci xeexalum projet.
Le gars, il est tombé bien bas.
Mais pourquoi mu dugg ci lii? Looy wax Jomaay?
Ndey, looy wax Jomaay?
Mais nag liggéey bu amul xaalis amul mu xëy nit ñi fu ne lañ koy jëlee. Mais nag loo wax Diomaye, c'est pas respectueux pour man. Mënoon nga ko wax looy wax président, ban yóbbal nga am ci le président Diomaye Diakhar Faye? Oui, looy wax le président? Donc bu ko defee bu desanteeg man mii nga xamante ni am naa lu ma wax le président, ma jàllale ko fa, parce que am na ci ñoo xamante ni aussi gisuñu fu ñu waxee wala mënuñoo wax. Donc boo leen tasanteeg ñoom, opportunité boo leen ni may la ñu wax, ñu contribuer, joxe seen xalaat ci gouvernement bi ak le président Diomaye. Waaye nag loo wax Diomaye moom moo xaw a dafa xaw a kii daal. Boo ne woon looy wax le président, man sax au moins dinaa xaw a d'accord. Mais nag damaa xamul yow Karim lu la dugal ci ay émission. Yow ci xeexalum projet lañ la xamee woon, wala du dëgg li nga daan def nii du dëgg? Parce que am na ci ñoo xamante ni nag bëggoon ne ay poste kese moo taxoon ñu nekk ci projet bi di rey seen bopp. Te nee naa projet bii, ku ci rey sa bopp, ku ci gaañu, am na ku ci rey boppam, ku ci xeex, am na ku ci dugg kaso. Kon donc kenn ëppalewu ci kenn. Am na ci ñoo xamante ne nag comme li ñuy wax, dañuy affiché kabo yi dawal indo, dañuy jàpp ne ci li lañ nekk, alors kon lañ ci lañuy ca la ñuy nekk nekkul lu dëggu. Waaye daal ak loolu la mënti waxal ba mënti laxal émission bi moom bu mu jëm kaw.
Émission jàmbur ngeen naan ba mu jëm Ah.
Bu mu jëm kaw.
Ah, jëm na kaw kay, ndax mu ngi nii.
Bu mu réalisé wu, bu mu réalisé
wu ko. Émission bi dina dem moom déet, man de loolu yëpp.
Nañ bàyyi seen caaxaan yi.
Bëri bëri caaxaan.
Parce que maa ngi la doon wax naan la télé yi mu xëy ba dañu dem ba léegi politique bi ñu bëgg ko dugal ci télé yeeg ci ay émission ak ay ci ay journaliste ak ay yu kenn xamul. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi caaxaan yi, encore une fois nañu bàyyi caaxaan yi. Looy wax Jomaay boo ko defoon dem, looy wax Jibi, Jibi moom nga xamante ne ndeysaan TFM la nekkoon di def oto mag, ngeen ko daan seetaan, oto bu bees bu jot moo ko daan njëkk a génnee. Fi ñu toll nii Yàlla teg ko natt, mu feebar ba làmmiñ bi sax daanaka la muy wax setul. Boo demoon ci mbedd mi dinañ dimbali Jibril, man bu boobaa sax dinaa pour, dinaa d'accord ci loolu. Mais nag looy wax Jomaay moom c'est pas respectueux, teg ko ci suuf Karim, te nga wuti leneen loo def. Bu fekkee ni li la nga doon def doxatul, na nga wuti leneen lu dul loolu def ko. Looy wax, loo leen wax Jibril, loo leen di ñaanal Jibril, nañ def cagnotte pour Jibril, parce que actuellement nekk na koo xamante ni mi ngi woon ci média di fa liggéeyi, di def oto mag, oto mag ñëpp xamoon nañ ko di ko suivre. Mu tëdd tey ci lalu hôpital. Am na ci ñoo xam ne nag génn naa dégg leen ñuy jëfru 4 millions lay laaj, 4 millions pour dem extérieur pour faju. Nekkoon ci télé boobu tey jii nii moom xam naa ne amuñu luñ jox kenn, parce que fay leen impôt la ñu wax, ñu toog naan fayeekuñu. Waa Pastef kontaan nañ ci. Dem leen ngeen jàppale seen mbokk moomu, moo gën ci yéen. Bàyyi leen ŋàññante bi, waxante lu bon lee, xastante gi. Dem leen ngeen jàppale ko. Bàyyi leen sàmba alaar gi ngeen nekkee ci télé yi, toog ci télé di may ay 100 000, may ay 200 000, may ay 300 000, te am say employé yoo xamante ne ñu ngi ci biir télé bi tëdd feebar, mënoo leen a dimbali. Bàyyi leen yooyu Sénégal, bàyyi leen sàmba alaar. Jibril, ñu lay ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla fëgg sa bopp, Yàlla may la tan, Yàlla may la wér, parce que ba nga tëddee yàgg na, gëj nañ la gis lool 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 lool. Tey dama ne bu ko waa Dakar Buzz génnewul woon, yaakaar naa ne sénégalais yi duñ ci jot. Ba ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi ci média boobu toog fa di justifier, yow defoo, tudduñu la, looy justifier? Looy justifier wu? 4 millions lay laaj pour dem extérieur faju. Yéen a nga mayee ci ay télé lu ëpp ay 4 milliards, xaw ma 4 millions. Nañ leen ko dimbali mu dem faju ji. Nañu bàyyi sàmba alaar gi. Nañu xaril, man sama xol bi dafay metti, sama xol bi dafay metti ci yenn actes yi. Kii ba mu tëddee da nga koy xam ni bañ ko gëjee gis mu def oto mag yàgg na. Kon ba mu lay leer ni feebar bi yàgg na, feebar bi yàgg na, nga am ay autorité, am ay bonne volonté yu nekk ci biir télé bi di dimbali. Man gis naa ci koo xamante ni Yàlla xam na ne ñoom ci seen biir ñu ngi koy dimbali actuellement pour mu dem extérieur faju. Yàlla xam na ko, duma wax turam. Ñoom ci boppam waa TFM ñu ngi koy dimbali pour mu dem extérieur dem faju ji. Ngay dimbali jàmbur te sa biir kër am malade. Nañ ko wax, nañu bàyyi naa fekk gi, nañu waxante dëgg, nañu dimbali ñi nga xamante ne dañ leen daan dawal Safa ak Marwa ci seen biir télé yi, di leen indil ay contenu. Nañu leen dimbali bala ñoo dimbali kenn, bala ñoo génn toog ci rajo wala ci télé di xas kenn. Dimbali leen leen moo gën.
En tout cas moom ñu ngi koy masawu bu baax a baax moom Djiby, ndax yaakaar naa ne métier bi aussi nekk na lu complexe ndey, waaye feebar mooy nattu borom. Donc di ko ñaanal Yàlla suñu borom moom yor wër, te képp ku ko sédd nga wër ba jóg doxee say soxla, Yàlla na ko suñu borom daal di yëkkati. Te képp ki nga xam ne aussi mën na ko dimbale, ah, les bonnes volontés sont là, nañ ko dimbalee, ndax wax dëgg Yàlla di jël ay millions di ko may ci ay concert, di jël ay millions di ko may ci ay anniversaire, vaut mieux que ki nga xam ne 4 millions képp, ñaanul 10 millions, ñaanul 50 millions, ñaanul milliards aussi. Fa nga xam ne fa la doon liggéeyee, man je me dis que ne ñàkkuñu ko vraiment. Man je me dis que ne ñàkkuñu ko, war nañ ko mën a faj. Waaye kenn ku ci nekk nag ak la nga xam ne noonu nga bëgg a dundee, kenn ku ci nekk ak la nga xam ne mooy sa volonté, kenn ku ci nekk daal ak sa décision. Léegi képp koo xam ne Djiby mën nga ko dimbale aussi, nañ ko dimbale ndey, ndax yaakaar naa ne ña nga xam ne ñoo la war a dimbale, bu ñu la dimbalewul, jàmburu Yàlla yaa ngi fi.
Nit ku jàpp ñàmburam Nit ku jàpp ñàmburam, samedi ba samedi nga ko daan gis bu defee oto mag bu paree doo ko déggaat ci réseau.
waaw.
Man mosuma défilé ba gis vidéo am ci réseaux sociaux, mosuma def défilé ba gis ko TikTok, wala mu ma défilé ba gis ko Instagram wala feneen ci yenn réseau yi. Émission gisaatoo ko feneen, émission am gisaatoo ko feneen. Mi ngi nag sonn ba bëgg a dee, wax dëgg neex Yàlla, parce que ku dem bay exposé sa feebar ci mbedd bi, c'est parce que sonn nga te ñàkk nga pexe. Na ko Sénégalais yi dimbali, bonne volonté yi nañ ko dimbali. Bu fekkee ñamu dëkkal ñoo ko mënta dimbali, yeneen ni mu dëkkalul te ngeen am yërmande, dimbali leen ko. Te nag ñu mel ni Jibril ci réew bëri nañ ci réew mi, dëkk ak ay autorité ci koñ yoo xamante ne heure chaque semaine ñu rey xar wala ñu rey nag, koo xamante ne mu ngi dend ak yow, lekkul naanul, feebar. Gis nga Xalil, nañu yaatal dënn yi, te li la Yàlla jox, Yàlla joxu la ko nga moom ko kese, da la ko jox waaye pour nga bokk kook ñi nga xam ne yaa leen tane la. Nañu delloo si waat xel ci Yàlla te xam ne Yàlla, ah, li ñu commencé gis nii ci réew mi, dañu daan gis ay paa, ay suñuy maam am ay 70 ans, 80 ans di feebar. Léegi 50 ans da ngay gis nit ki commencé am ay feebar yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Ku ci jàngatul ba tey dootoo ci jàngatul. Ku ci jaamuwul Yàlla te liñ la jox nga jox ci ñi nga xam ne yaa leen tane, ah, dina metti de, metti na trop. Man ba ma gisee vidéo yi, billaay, dama am lu ma metti. Te ñoom mosoo toog bañ dégg ko ci seen télé ñu waxtaane ko, wala nga toog ba dégg ko ci seen ay rajo ñu waxtaane ko. Ñoom daal Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Pastef, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waa Pastef kese. Dimbali leen seen mbokk mi moo gën ci yéen, te ngeen fay impôt.
En tout cas daal wër daal lañ koy ñaanal. Te Sénégal bari na ay bonne volonté, Sénégal bari na ay nit yu am alal. Yaakaar naa autorité tamit ñu ngi koy xool. Et que loolu moom na ci nit ñi jóg, ñi nga xamante ne Yàlla am na lu mu leen wërsëgal, parce que mbir day toll foo xamante ne ki bokk ci yow te nga xam ne lii dal na ko te taxawoo ca, day sax ñàkk temps wala am temps di toog di delluwaat ci ñoo naan leen da ngeen waroon def lii, parce que ki war a xam li mu war a def te defu ko, kooku jarutal fàttali ne li nga war a def. Donc ñu dem def ay jéego ba génnee ko ba woon ko Sénégalais yi. Na ci Sénégalais yëpp jàpp.
Na ci ñëpp jàpp.
Ñu rawatina ñi nga xamante ne am nañu teraanga, ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi fàttaliku nit ñi, parce que lu mu gën sa tuuti ñun dañuy yëngatu sax ci loo xamante ne dañuy xool ne lii lu warta mën a nekk la. Ñu organiser wu. Kii indi juróomam, fukki dërëmam ba mu fajal nit ki soxlaam. Te Yàlla xam na ni dara nekku fi. Donc nag ku mel noonu bu fi nekkee ci société bi nag, am lu moo xamante ne ko fi doon liggéey, ñu gis ko ñu mel noonu ak ñeneen ña feeñoon te ñu mënoon leen feeñal. Lillahi wa rasuli, am na ñoo xamante ne am na li leen Yàlla dénk, ñu ngi koy yàq feneen. Buñ ko defoon ci li am loo xamante ne ngërëmal Yàlla lay doon. En tout cas daal, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex. Moom mooy borom jàmm ak morom wër, te kum ko may nga am ko, Yàlla na ko Yàlla defal.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.